Waaw, mais fu ñu gagné ci fichier boo xam ne njuuj njaaj a ngi ci. Njuuj njaaj nag mooy suñu spécialité hein. Fii laa mas a gis président de la République bu naan bàyyi naa njuuj njaaj. Sénégal, bàyyi naa njuuj njaaj publiquement, ñëpp di ko dégg. Ana valeur? Waaye opposition ci biir njuuj njaacam dem ba gagné. Li wóor ba wóor, bu lépp tegu woon ci yoon, kenn du waxati Macky Sall. Te waxuma ko tey, ah, 2019 du toog, du toog, ndax parrainage nañu jàpp ne ndegem dafa di loo xam ne kenn mënu ko jëf. Ça veut dire ni mu ko génnee, kenn mënu ko jëf, c'est pas possible, inapplicable, mënul ne. Lenn rek ay mbëbëtu parrainage muy génnee kii, génnee kii, perteloo kii, perteloo kële, ma gañe fii, ma gañe fële. Parrainage mu ngi génn ci 2018 ndax bañoon deuxième tour. Te deuxième tour bu fi amoon, fichier bu baax, fichier bu bon day daanu. Loolu rekk la. Ko dégg keroog benn kilifa ci benn bokk yaakaar di tontu opposition ne waaw, ndegem nangu woon ngeen présidentielle ak parrainage, lu tax ngeen koy bañ tey? Waaw, bu fekkee ne jàkkaarloo nga ku la ëpp doole ne la man nii laay doxalee par force, doxalul yoon, ah, di nga ko mën a nangu, waaye di nga ko xeex itam, jëm ko fi jëlee. Loolu duñ ci génn. Parrainage xeex nañ ko, mi ngi ko doon fàttali sànq fii ci manifestation la jëkk war a jaar Assemblée nationale. Mënuñu am ñu bàyyi loolu. Xeex nañ ko devant les tribunaux sénégalais, mënuñu ko am. Ñu dem nag ci foo xam ne magistrat ya bu ñuy am lu ñu jàpp, du ñu seet Mademba, du ñu seet Masamba. Te nag ñu war a fàttali ne Sénégal yónni woon na fa avocat, opposition yónni avocat ku ne wax magistrat indépendant africain CEDEAO ne attention, état Sénégal nekkuloo ci yoon, nekkuloo ci yoon ci naka droit universel de libre participation aux élections, parrainage dindi na ko, te muy droit de l'homme, maanaam droit boo xam ne suñu constitution ñun Sénégal ci loolu la jëkkee. Ça fait partie, ni ko tubaab bi di waxee, du bloc de constitutionnalité. Déclaration universelle des droits de l'homme, Charte africaine des droits de l'homme et du peuple. Macky Sall bàyyi loolu yépp, jël lii. Waaw, loolu neen ko nangu na? Non, dañ koy xeex, di des di ko xeex te nangu ko, ndax war a dund, ndax xalaat ne am na wàll boo xam ne suñu wàll la ci defar Sénégal, indi jàmm ci Sénégal. Dañ koy continuer di ko dox, waaye nag dañ koy xeex. Xeex ci naka? Am na ku posé question, mais jiital ci lii ngeen am ci wàll nag. Adduna yépp xam ne Sénégal bi nga xam ne bii jàpp nañu ne démocratie la, mais du benn démocratie. Ana démocratie booy violer un droit universel de droit de l'homme de participer librement aux élections? Ana loola? Ngeen war a bokk itam, ni ñu ko waxee tey, ci ñuy xamal àdduna bi ne li xew feneen mën na fi xew, ndax jaay doole. Li àdduna nanguwul, Afrique ñu ngi koy bañ léegi. Attention, moo indi Guinée, moo indi Mali, moo indi Burkina Faso. Bu ñu toog rek jàpp ne Sénégal moom mucc na ba abadan de.
Nañu doxal yoon, teg lépp ci yoon, du leneen. Dinañ bind nag président de la République, ministre de l'Intérieur itam jot ci, di ko fàttali ne mu ngi wor yoonu Sénégal, di wor yoon boo xam ne jóge na ca CEDEAO. Mais loolu gàcce la ci président de l'Union africaine boo xam ne bii mi ngi toog di ko tiitaroo, CEDEAO yebal ko fa, CEDEAO naan ko lii ngay doxalee du yoon, mu ne maa ngi cay des. Gàcce la ci suñu réew. Ba noppi nag, kumba am ndey, kumba amul ndey, bàcc am baay, bàcc amul baay. Qu'est-ce que ça veut dire, ça? Mali, Barke Dembo Ndiaye, ñu taxaw ne dañ koy sanctionner, CEDEAO nañ ko sanctionner ndax li fa am la ñu ragal mu am feneen. Askan wu jóg ne doy na nag, sonn nañu, dañu doxal suñu transition, indi leneen. Ñu daal di jël sanction sans délai, wax nañ ko immédiatement. Camion yi nga xam ne yi ñu ngi jógee Dakar, nekk ci yoon di dem Mali sax, mënatuñu jàll sans délai, tout de suite. CEDEAO boobu ne yow ni ngay doxalee du yoon, dindi ko. 6 weer lañ la may, 29 octobre dañ ko waroon a dindi, 28 sax, 28 octobre 2021. Mu ne maa tey dama ciy des. Kon am na solo àdduna xam li xew fii, Union africaine, CEDEAO xam itam ni Macky Sall di doxalee. Te loolu lii bokk na ci, waaye am na itam yeneen jéego yoo xam ne ñu ngi koy dox. Wax naa leen ko sànq, dinañ bind ñi ñu war a bind ba ñu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci 3W.